Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois. Ñu leen di dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy daal di door rek mbirum Aïssatou Diop Fall, ndax ku ne xam ne ne ginnaaw ba ministre bi la di Alioune Sall daal di joxewee, maanaam daal xam li ña nga xam ne rek ñoom ñoo conformé wala loi, muy yenn muy média yi, Aïssatou Diop Fall nag gisu ca daal di gisu ca boppam. Loolu la war a rek mu daal di jël boobile décision, daal di koy yóbbu ca Cour suprême ngir rek ñu daal di ginnaaw arrêté bi nga xam ne ministère de la communication daal dina koy joxe ngir rek ñu daal di arrêté dakkal ñenn ci ay média ngir rek ñu daal di fësal la nga xam ne rek moom mooy seen liggéey. Public SN TV nag ca la daal di bokk. Loolu war a rek mu daal di yóbbu mbir mi le ca Cour suprême ngir rek ñu daal di casser décision bi nga xam ne rek daal dinañ koy jël. Loolu la ngir rek daal di am dëgg. Loolu la Aïssatou Diop Fall nag daal di bëgg. Ginnaaw nag ba mu ko yóbbee ca Cour suprême, ñoom nag daal dinañ xamle que ne daal jël nañ recours, jël nañ la nga xam ne rek recours bi nga xam ni Aïssatou Diop Fall daal dina koy dugal ngir rek ñu daal di annuler décision bi nga xam ne rek ministère bi daal dina koy jël. Léegi nag ca gàttal ñu daal di xaar, ndax la nga xam ne xamle nañ ko mooy que moom Aïssatou Diop Fall daal dina respecté norme ya nga xam ne rek moom la war a respecté ngir rek boobu le recours Cour suprême daal di koy jël, respecté na ko nag. Léegi dañuy xaarandi ba xam boobu le mbir ana rek fan lay daal di mujjee. Ñu daal di jàll ci Seydi Gassama. Moom nag daal dinay xam ne daal que ne doomu Macky Sall bi nga xam ne rek dañ ko dal di wóolu mu ñëw rek war a wuy si fi nga xam ne rek moom mooy pôle judiciaire financier, ndax ay kàddu yoo xam ne wala ay la baat ak tontu yoo xam ne war nañ ko séq ak moom, laaj ko rek ci ay mbir yoo xam ne daf ko daal di concerné, rawatina koppar gu toll ci 10 milliards boo xam ne kenn xamul fan la daal di dugg. Moom Seydi Gassama nag ma ngay xamle daal que ne soo dugalee say njaboot ci li nga xam ne rek moom mooy nañu yore réew mi, maanaam daal jox ko ay pouvoir, léegi nag war nga xaar rek à ce que rek ñu daal di koy wóolu ngir rek mu daal di indi li nga xam ne rek moom mooy ay tontu ca na nga xam ne noonu la yore woon mbir mi lee. Te tamit moom ba léegi ma ngay sukkandiku ci ay kàddum ci ki nga xam ne rek moom mooy Karim Wade. Ginnaaw itam bañ ko dugalee ci gestion bi, gis nañ ñi nga xam ne noonu la daal di demee. Moom Macky Sall moom i li woolu ko ak justice. Li ni mel nag tax rek ñu jàpp ne daal Macky war naa mën a waroon naa mën a bàyyi xel la daloon Karim Wade, bañ mu dal ki nga xam ne moom mooy doomam. Mais malheureusement rek on dirait que amul ab jàngat boo xam ne mën na ko ci daal di def. Moom nag Seydi Gassama ba léegi rek mu ngi xam ne daal que ne bien vrai que ne doomu Macky Sall bi li amul benn fonction boo xam ne rek occupé woon na ko, mais nag am na loo xam ne rek jege woon na ko lool lool lool. Kon nag yoon la ñu daal di koy woolu ngir rek mu daal di ñëw expliquer ana ci na nga xam ne loolu lañ koy laaj. Moom nag ma ngay sukkandiku tamit ay kàddoom di fàttali rek que ne daal Léopold Sédar Senghor ab exemple la, war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax, ndax doomam bii di Philippe dañ koo daal di jël écarté ko li nga xam ne rek moom mooy ci mbirum état, laale wu ci woon dara. Moom nag Senghor defoon ay effort ngir rek bañ a dugal famille wam ci li nga xam ne rek moom mooy gestion du pouvoir. Te loolu li ab leçon la boo xam ne war nañ ko mën a jàngat bu baax a baax, di ci bàyyi xel. Mu jeexalee ko nag ay kàddum, daal di fàttali que ne daal doomu Macky Sall bii lee warut am lenn loo xam ne daf koy tiit, daf koy ragal ci bu ko justice soxla wi, waaye nag nañu respecté li nga xam ne rek moom mooy ak yelleefam. Li ni mel nag lay daal di sàkku, mais na dem wuy ji yoon. Jéggi Diop moom nag daal nay def li nga xam ne rek moom mooy ab publication ci page Facebook am, di xam ne daal que ni moom dafa décider ginnaaw ba mu xalaatee xalaataat bu baax a baax, décider na daal di génn ci li nga xam ne rek moom mooy parti bi leen di APR, daal di abandonné politique, maanaam daal bàyyi lu yëpp loo xam ne dafa jëm ci mbirum politique. Nee na nag mun naa ne daal lii nga xam ne décision bi nga xam ne rek jël na ko, daf ko xalaat xalaataat bu baax. Dina am ci ay mbir yu bëri yoo xam ne nag dina ko daal di yëngatu, waaye amul benn rëccu boo xam ne rek dina ko rëccu ci activité politique yi nga xam ne rek daan na ko daal di def. Mais nag dafa daal di bàyyi lépp loo xam dafa laale ak mbirum politique jamono ci, te fay continuer di wéy ci ki nga xam ne rek moom mooy Macky Sall ba ci fin wu dundam. Li nu mel la daal di xam le que ne daal mentoram lay mës a doon, leaderam lay mës a doon. Moom nag ma ngay remercier ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ko doon jàppale. Jamono ji nag moom daal dina bàyyi li nga xam ne rek mooy politique. Ana lan moo ko daal di waral loolu nag? Amaana Waxu ko ñi nga xam ne rek ñoom ñooy askan wi. La mu bind rek mooy que daal sant na Yàlla bu baax ci na nga xam ne la doon yëngoo ci mbirum politique, waaye jamono ci rek daal dinay bàyyi lépp mu daal di sedd. Ousmane Sonko daal dinay addu jëm rek ci accident bi nga xam ne rek nemmeeku nañ ko ca Vélingara. Moom nag Ousmane Sonko, le premier ministre, daal dina yëkkati kàddu jëmale ko rek ci boobile mbir, ndax ma ngay xamle daal ginnaaw rek ba mu daal di jébbale ab njaalam ña nga xam ne rek ñoom ñoo daal di wàññeeku, ma ngay xamle que ne daal ay mesures dinañ ko daal di jël ngir rek limiter accident yi nga xam ne rek mi ngi am. Te ma ngay woy tamit Sénégalais yi à ce que rek ñu ci daal di bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñoom lépp luñ mën rek dinañ ko ci daal di def, te lépp luñ mën aussi ñu ngi ko ciy def jamono ji ngir rek daal di xeex accident yu bëri yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi. Mooy nag nañu xam ne daal ku nekk ci ñun rek am na ci responsabilité, ku nekk ci ñun rek war ngaa def la nga xam ne rek moom moo la war ci boobile bi ngir rek ñoom lu ñu tëral ñu daal di ci gis suñu bopp. Te loolu nag mu ngi ci woo chauffeur si à ce que rek ñuy daal di ànd ak dal ak tey ci bi nga xam ne rek dañuy daal di dawal. Mu nekk accident bu metti boo xam ne moom moo daal di am ca Vélingara. Di ñaan rek xam ña nga xam ne ñoo ci war a di wàññeeku te ñu nekk ay élèves, suñu borom daal di leen yërëm te xare leen aljana fi daw si. Ba léegi ñu daal di dem ci Ousmane Diagne, ministre ba ñu dénk wàllum justice. Moom nag daal dina ñëw addu lu jëm rek ci mbirum Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop Dieng. Ndeye Saly Diop, ginnaaw rek ba ñu leen daal di dindee seen malano kiirlaay ci immunité parlementaire ndiki vendredi passé lañ ko daal di ministre de la justice Ousmane Diagne nag daal dinay xamle accusation yi nga xam teg nañ ko ci ndodd Moustapha Diop, nekk ex ministre du développement industriel, nekk tamit député ci nekk tamit député. Ginnaaw nag ndiki vendredi la ñu daal dindi li nga xam ne rek mooy immunité parlementaire am, jëmale ko ci ginnaaw enquête bi nga xam ne ubbi nañ ko lu jëm ci mbirum force Covid 19. Ba léegi bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Diagne, ministre de la justice, ma ngay daal di xam ne daal que ne ministère Moustapha Diop mi lee dañ ko daal di jox lu toll ci 2,5 milliards ngir rek ñu daal di jënd masque yu toll ci 6,2 millions la ñu war a jënd, te paiement yi nag dañ ko daal di def en espèce, maanaam daal liquide lañ ko defee, te amul benn traçabilité boo xam ni daal dina cee am. Gestionnaire compte bi nag moo daal di xamle que ne moom moo retiré boobile koppar, mais nag par chèque la ko daal di jëlee, fay nag fournisseurs yi en liquide, maanaam daal en espèce. Léegi nag te loolee sur instruction de Diop, maanaam daal moom Moustapha Diop moom moo ko daal di digal, te loolu dafay violer article 104 du code du décret numéro 20 2978 du 23 avril 2020 mi nga xam ne dafa daal di santaane par chèque wala virement. Léegi nag liquide bi ñu ko def mooy wane que ne daal ñoom dañoo violer li nga xam ne rek moom mooy charte. Le secrétaire général moom itamit daal dinay xamle, confirmer que ne daal moom Moustapha Diop moom moo daal di tànn ay fournisseur ba pare daal di santaane directeur de l'administration générale ngir rek mu daal di ci contrat yi. Moom nag moom moo ko daal di santaane, moom Moustapha Diop mi lee. Le comptable nag, ginnaaw ba mu xaymawee boobile koppar lépp, ba mu ko boolewee daal dafa toll ci 2,5 milliards de francs CFA, mu daal di koy jox gestionnaire bi. Am nag benn écart bu toll ci 2 millions 327 500 masques yoo xam ne bu ñu xoolee ci jënd bi lañ déclaré ak tamit la ñu livré, maanaam daal bokkul benn yoon. Ñaar ci ay fournisseur nag ci boobu les marché de 50 000 ak 250 000 masques, maanaam daal 20 millions ak 100 millions de francs CFA, dañoo xamle daal que ne Moustapha Diop moom moo leen fay en espèce, maanaam daal en liquide. Jamono ji nag ab information judiciaire la ñu daal tijji. Du ñàkk rek ci ay fan yu néew dina am ñu bëri ñoo xam ni dinañ leen daal di teg loxo jëmale ko rek ci biir li mbir mu nekk daal ay leeral yi nga xam ni Ousmane Diagne, ministre de la justice, garde des Sceaux, daal dina koy def ci mbirum Moustapha Diop. Fii la ñuy daal di wàccee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal lu baax a baax, di leen joxaat daje ni ëllëg ak jàmm ak yeneen i xibaar. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën am information yu waxtaleer.